Salaamaaleykum samay mbokk yi, samay xarit, sama waa dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Instant. Tey jii nii ñu ngi ci suñu juróomeelu njàngale mi nga xamante ni door nañ ko ci kóllëre gu bees gi. Waaye mbokk yi, tey bu ngeen ñu mayee nopp, bëgg nañoo wéel li nga xamante ni moom mooy suñu juróomeelu njàngale. Bu ngeen fàttaliku njàngale mi weesu, doon nañu wax ci dund ki nga xamante ni moom mooy Yaxya. E tàmbali woon nañ ci sas bi nga xamante ni Yàlla sasoon na ko, mu war koo def. Yaxya defutoon liggéey boobu ci coobare boppam, waaye Yàlla moo ko dénkoon, waajal ko ci gannaaw bu mu juddoo, mu nekk ci liggéey bi nga xamante ni moom la ko Yàlla sant. Waaye gisoon nañ Yaxya, mbooloo mi ñëw ci dexu Yurdaan, mu leen di sóob ci ndox, ñiy wane tuub seeni bàkkaar ngir mën a judduwaat fa kanamu Yàlla. Waaye tey danañu gis beneen njàngale tamit ci dundu Yaxya. Waaye laaj biñ bëgg a dooree mooy lu tax ki nga xamante ni moom mooy Instant musalkat bi ñëw ci Yaxya mu sóob ko ci ndox. Kon bu ñu jàpp rek ne Instant dafa nekkoon moom itam bàkkaarkat moo waral Yaxya sóob ko ci ndox, déedéet. Instant dafa ko def ngir mottali li nga xamante ni mbind mi tëraloon na ko. Instant dafa ñëw ngir matal lépp li nga xamante ni bindoon nañ ko. Kon lu jiitu ñëw Instant, Yaxya la Yàlla tànnoon, waajal ko ngir mu war a nekk ki sóob nit ñi ci ndox te it xàll li nga xamante ni moom mooy yoonu borom bi. Moo waral bi Instant ñëwee ci Yaxya, Yaxya ne ko man maa soxla nga sóob ma ci ndox. Noonu Instant ne ko war nañoo mottali lépp li nga xamante ni bind nañ ko te muy mbind mu jub. Noonu ci la Yaxya daal di nangu ci boppam, daal di sóob ki nga xamante ni moom mooy Instant ci ndox. Waaye Instant musuta bàkkaar, téere yépp bind nañ ko firndeel ko ne dafay ku sell, musutoon a bàkkaar. Waaye kon bu ñu jaawalee sóob boobu ñu ko sóob ci ndox dafay misaal ne bàkkaarkat la woon. Déedéet, du woon bàkkaarkat. Waaye Yaxya daf koo def parce que Instant dafa ñëw yor li nga xamante ni moom mooy njëmu nit, te waroon na dundee matal lépp li nga xamante ni nit soxla woon na ko def digganteem ak Yàlla. Moo waral Instant ci boppam moom itam bi mu ñëwee jaar ci sóob ci ndox ngir joxe misaal, ngir joxe royukaay, ngir wane ni ñépp pour ñu dellu ci Yàlla dañoo soxlawaat juddu bu bees boobu, te juddu boobu li koy waral mooy sóob ci ndox. Moo waral Yaxya ci boppam daal di sóob Instant ci li nga xamante ni moom mooy ndox. Waaye Instant moom moo waroon a sóob Yaxya ci ndox, waaye Yaxya la ñu sasoon liggéey boobu. Moo waral Instant bàyyi ko ngir mu àggale lépp li nga xamante ni bindoon nañ ko. Waaye Yaxya bi mu soobee Instant ci ndox, dañoo gis lu doy waar, dañoo gis asamaan si ubbeeku, xelum Yàlla ci boppam wàcc ci melo pitax, ñëw tàng ci fi nga xamante ni moom mooy mbagg ki nga xamante ni moom mooy Instant. Te am baat bu jógee asamaan naan kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa amee bànneex. Mbokk yi, am na lu ñu war a leeral fii. Yàlla bu ne kii mooy sama doom ji ma bëgg, nekkul na maanaam daf ko jur ni ki ñun ñi amee jabar fii ci kaw suuf am ak moom doom, du noonu. Kon kuy xalaatee noonu yaa ngi juum. Waaye fii dafa laaj dégg-dégg. Xam nga dégg ak dégg-dégg bokkuñu. Nit ki mën naa dégg te du am dégg-dégg. Waaye fii nii mbir mi dafa laaj dégg-dégg ngir mën a ràññee bu baax li nga xamante ni moom la ñu bëgg a Yàlla jàngal fii ne Instant mooy sama doom ji ma sopp, ci moom la amee bànneex. Waaye Yàlla ci boppam moo ko doomoo, Yàlla ci boppam moo ne kii mooy sama doom, du ñun. Ci misaal, ma joxe misaal rek, mi ngi mel ni benn meer wala benn paa gis la ci koñ bi ne kii sama doom la, sama doom la, doomo la, meer bi jur la, waaye maanaam sa jikkoom, sa melokaanam, da ngay def lépp lu mu la sant, moo waral mu ne kii sama doom la. Waaye Instant dafa ñëw ngir def lépp li nga xamante ni moom mooy coobare Yàlla baay bi nekk ci kaw. Yàlla moo ko tuddee sama doom, Yàlla moo ko doomoo. Moo tax baat jóge asamaan gi nekk seede firndeel bu mag ci wane li nga xamante ni Instant maanaam ñëwam ci kaw suuf du woon coobare bopp, waaye Yàlla ci boppam moo ko dogalee noonu, Yàlla ci boppam moo ko bëggee woon noonu. Moo waral lépp mat na li nga xamante ni loolu la Yàlla santaane woon. Moo tax Yaxya ci boppam daal di koy sóob ci ndox ngir màndargaal lépp li nga xamante ni bindoon nañ ko.
Kon mbokk yi, lii la nga xamante ni moom lañ leen indi loon tey, waaye tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax ci déglu bi, di ñaan Yàlla wéy di leen barkeel, te xam ne Yàlla dafay kuy sàmm kóllëre, lépp lu wax ci kàddoom dina mat. Kon lii Yaxya def dige woon nañ ko, ay yonent yu bari waxoon nañ ci laata muy am. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci njàngale mi, di ñaan yiwu borom bi wéy di ànd ak yéen, te di leen gërëm bu baax ci déglu bi. Waaye bu ngeen ñu toppoo bu baax, di ngeen xam lan moo waral Iisaa ñëw ci kaw suuf ak lan la Yàlla bëggal àddina sépp. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di tàggatoo ak yéen, di leen dig dox daje ba beneen yoon bii di ñëw. Jërë ngeen jëf.